من خوفي على نبي المنتقى في سيفي وآلي وسبي مع السلام كما تأمن بأفضل الكلام على نبي صاحب الفضيلة صلاة من قاد له تفضيلا والآل وسبي مع التسليم كما به كان بالتعليم ومسقى وجناتني يا عليم.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfalaat, di leen siyaar te di leen wax ngeen wéyal seen abonné ci page bi di Leeru Baye Fall TV ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfalaat. Waxtaanu tey bi nag ñoo ngi ci ànd ak Serigne Gana Messere Maxtaar ak Serigne Khadim Mbacke Mohamed, Serigne Ahmadou Rafaya ak Serigne Bassirou Xelkom.
وجل فؤادي مدينة العلوم.
Serigne Bassirou Xelkom, tey dañoo bëggoon nga dikkal ñu ci ñetti ponk yi: lan moo wuutale mën a wax, bëri wax ak rëyu làmmiñ?
Sëñ Modou Gelongal daan wax ni mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ.
Ponk bi ci njëkk nag mooy ki mën a wax.
Ka mën a wax, saa bu waxee jariñ boppam mbaa mu jariñ bokkam.
Ponkum ñaareel bi mooy ki bëri wax.
Ka bari wax mën naa wax ba wax lu am njariñ, waaye desu ko jariñoo ngir dee tànqal nit ñi.
Ponkum ñetteel bi mooy ki rëyu làmmiñ.
Ka réyu làmmiñ nag, saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugali boppam.
Serigne Khadim Mbacke Mouhamed.
Yàlla rek a jagoo mat di moytu rambaaj ak yàq sunu deru morom.
Waaw, bu nit ñëwee ci man di yàq sama deru morom nag?
Bu ko ko may.
Lu ko mooy?
Yéenay bokk bàkkaar ba, te kuy jëli di la indil, noo mën a def mu yóbbul la.
Waa nit yi léegi yii.
Dañuy denc seen 10 kilo yi ayib di weer sab liibar.
Waa ji ma dëkkal de lim nekk ci koñ bi.
La ngaa wax ci kenn lu dul noona, xoolal sa bopp ba xam am nga loo bëggul kenn xamal la ko. Bu nu defee noonu, Yàlla dina sotti yërmandeem ci nun.
Te dalal xel yi.
Ahmadou Rafaaya, gaa yi léegi yi dañuy fexee laata de.
Kenn mënu fa yàqal kenn dara, kenn mënut a xeex kenn.
Ah, ndax lu tax?
Yàlla noppi na ci lépp.
Waa léegi kan mooy ki war a jaaxle?
Mooy ki fab ab atteem teg ko ci loxoy nit ñi wala mu yaakaar leen ci.
Nga xam ne daa yaakaar Yàlla tey dox ci ndigalam yi, bàyyi tere mi te yaakaar Serigne Touba, kooku.
Na xam ne fu mu mën a nekk, Sëriñ Tuubaa nga ànd ak moom.
Serigne Gana Messere Maxtaar, nga ne gaa yi léegi yi lan la ñuy wax?
Man Baye Fall la rek, aboori jàll kuy sa sëriñ nga ne man kër Cheikh Rafal la bokk.
Bu dee fa laa bokk nag?
Kër Cheikh Rafal ku ne fa nga abonné da nga ko war a xam.
Waa léegi ana loo bëgg ñu wax la ko?
Kuy sa sëriñ nga ne man sëñ Talla Fall sama sëriñ. Kuy sa sëriñ nga ne sëñ Basirou Fall moom sëñ Bada Fall mooy sama sëriñ, moom sëñ Mbakke Fall mooy sama sëriñ. Adresse fu leer foo bokk, waaye waa Daaru Xudoos, man waa Daaru Xudoos la, waa Daaru la. Loolu mooy luy sa numéro nga ne Tigo ku lay jot.
Dëgg de, Serigne Gana, kenn du la jot. Kon ñoo ko déggandoo, bu ko defee ñu joxante dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf.
آمنني من خوفي على نبي المنتقى في سيفي وآلي وسبي مع السلام كما تأمن بأفضل الكلام على نبي صاحب الفضيلة صلاة من قاد له تفضيلا والآل وسبي مع التسليم كما به كان بالتعليم ومسقى وجناتني يا عليم.